أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di sant Yàlla bu baax, di amaan mbégte ci ñëwaat fekk leen fii ci jotaay yi nga xam ne yéen a ngi koy amal ci bërëb yi. Di ziyaar jëwriñu daayira bi, sëñ Sall, waaye di jaar ci moom di ziyaar mbooleem mbokki taalibe yi ci jotaay bi yëpp ak ci daayira bi yëpp. Di ziyaar sunu jëwriñ bu baax ji nga xam ne moo ubbi kàddu yi, muy sëñ Mouhamadou Lo. Waaye di siyaar itam sunu mbokk taalibe yi nga xam ne ni mu ko waxee ñoom lañ fi baaxoo fekk si, muy sëñ Lamine, Mouhamadou Lamine Gueye ak sëñ Mouhamadou Fadil Niang. Di leen sant bu baax a baax a baax. Di wax ni ko sëñ, ni ko jëwriñ waxee rek, tey jii moo doon bis bi nga xam ne ci la ku baax ka ñibbi woon Tuuba, sëriñ bu mag ba radiyallahu anhu wa ardaahu. Yàlla na ko Yàlla fayal te taas ñu ci barkeem. Sëriñ bi radiyallahu anhu moo doon xoromu si àdduna, moo doon barkeeb àdduna. Diirub mu ne ci kaw suuf, jàmm rek a am ci kaw suuf. Dëgg la, fi ne guerre mondiale bi sax dox na fi, waaye bu njëkk ba xam nga ne jurul jafe-jafe yu rëy. Ginnaaw bi mu fi jógee nag ci la jafe-jafe yëpp tàmbali. Gis ngeen ñaareelu guerre mondiale bi, xam nga crise économique bi mu jur ak xiif bi mu jur ak jafe-jafe yi mu jur. Loola mag ñi xam nga dañ ko firee ni moom bi mu fi jógee rek la mboolem jafe-jafe yi tàmbali. Bis ne tey nag ndeysaan ci la ñibbi woon Tuubaa, ginnaaw ba mu waajee waajtaay woo xam ni lu sell la, ak ginnaaw dund koo xam ni lu sell sell la, koo xam ne da koo jeexal ci Yàlla ak ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Jëmm joo xam ni diiru mu ne ci kaw suuf mësta génn Yàlla ci genn wet, mësta génn bëggug suñu borom tabaraka wa taala ci genn wet, mësta génn bëggug rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci genn wet, mësula noppalu itam ci kaw suuf. Itam yëpp moo doon dàkk bëggug rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak nekk ci njubug yonente ba sallallahu alayhi wa sallam. Dañu wax ne laysat liya al yawma xaajatun uammiluha fi waqtifaika qafwa al qalbi wal badani fasullahi la ladun kayit. Ba mu jógee la waxoon ne walam azal mundu aqaltu taliba maarifatin billahi jalla taiba. Nee na ba ma xelloo ba léegi musuma wut lu may Yàlla, musuma xam jéem a xam ku may Yàlla. Fa jultu bayna al ulama wal awliya. Nga xam ne nee na fu ma jëm ak fu ma dem ak ku ma seeti ak ku ma siyaar itam Yàlla rek moo fa yóbbu. Moom Yàlla moo doon ak dàkkam, moo doon ak bëggam. Maanaam Sëñ Tuubaa mooy koo xam ni suñu borom moom maanaam bëgg gi mu ko bëgg ak jeex gi mu jeex ci moom mësi fuut a gis jëmm ju jeexee noonu ci Yàlla. Ndax dañ ne ko ba diineem diine bëgg Yàlla la, diine ya xubbullaahi. Loolu dañ ko miin a jàng, waaye baat yu rëy ngi noonu. Nga xam ne maanaam ngay giñ ci Yàlla ne Yàlla la gën a sopp ci lépp lu may moom. Yaminu rabbiya inna rabbiya ahab lii min siwaahu wan nabi baadul ahab. Ginnaaw suñu borom nag yonente bi la gën a sopp mboolem ci mboolem jaam ñëpp. Kon suñ boobu waxtaan wi xaw na jaxasoo, waaye bis bi moom bis la boo xam ne bu mat di fàttaliku la. Ndax sëriñ bi Bi mu daata dem ci bisub tey jii nga xam ne mooy 18 fan, dafa def jataay murid yi. Ne ci mujjam sax def na ñetti jataay yoo xam ne benn bi da ko def ak sëriñ si, benn bi mu def ko ak doomi sëriñ si, beneen bi mu woo murid yëpp ca pénc ma, mboolem ku di taalibe rek ñu daje ca pénc ma mu waxtaan ak ñoom. Sëñ Cheikh Sarr am na bu mu ci nettali boo xam ne ba mu dajeeg sëriñ si, xam nga da leen a wax ne ah seytaane de muy iblis dafay ñëw yor lu bon ne ma ci sa kër gi laa koy xëpp si. Nee na ma ne ko sama xepp wi dee nga fi, boo ko fi xëppee de ma xapp la ko. Nee na mu meccatu moom iblis ne ma yow de lépp lu ma defoon ci kaw suuf rek na nga xam ne yàq nga ko, waaye nag fa la suñ borom maye foofu la ma maye, xam naa ne moom doo fi yàggaat, waaye boo fi jógee dinaa yàq lu bare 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 bare. Iblis wax ko loolu. Moo tax sëriñ bi nag def jotaayam yooyu dénk murid yi, soññi leen ca biir jataay boobu mu def ak sëriñ si, wax na leen ne na ngeen xam ne jéng ba day dajjiku na, fi ne day liggéey may liggéey. Waaw, sëriñ Baara Mbakke mu baax mi wax na ne fi mu ne sëriñ bi sax tàggoog naag mbooloo mi, waaye mbooloo mi xamuñu ko, ndax bi weeru muharram bi, xam nga muharram mooy weeru tamxarit wii, ci fan juróom-ñett yi ci bisub altine ca la dellu ca borom subhanahu wa taala. Waaye nag ba weer wa duggee rek muharram ba, xam nga dafa def tënk boo xam ni da ko tënkee wam sasi, wam sasi, waaw, wam sasi. Xam nga wam sasi mooy at mi, mooy 1346, waaye da ko laaf ci boobu yaa mooy wam sasi, mooy sama at mi, sama at mi, atum sama wam sasi bi. Daal di koy tekki wax ne waaw gi mooy wahabalil wahaabu ma wahabali, suñu borom may na ma ay may yu rëy yoo xam ne lépp jox na ma ko, lam ma digoon lépp jox na ma ko. Ni miim gi mooy mallakanil qur'aana, jox na ma alquranul karim. Siin gi nee na mooy saidtu saadatan la shaqawata ba'da, texeel na ma texe goo xam ni ak texee di du ci topp mukk. Siin gi mooy xamal na ma ne shahida allahu annahu la ilaha illa hu, xamal na ma moom rek mooy yàlla. Nee na yaa gi nag mooy yassara li maa lam yakun muyassaran li ahad, yombalal na ma loo xam ni mosu koo yombalal kenn ci kaw suuf, radiyallahu anhu wa ardaahu. Xam nga loolu ab tàggatoo la, waaye murid yi xam nga mënuñoo gëm ne Sëriñ Tuubaa du xëy bis te duñ ko gis, xam nga loolu kenn mënu ko jàpp. Moo tax sëñ Baara ci nubsaam boobu nee na loolu sëñ bi ba mu ko defee rek lañ waroon a xam mais day war a soppi bërëb, day war a dellu fa borom subhanahu wa taala. Sëñ Cheikh fa tàkko nee na bi weer wi duggee dafa wax ku ñu wax sëñ Moussa Guèye ne ko wutal gaal nga daaj ko te teg ko ci pénc ma, ku fi ñëw di indi addiya, addiya ji na ko dugal ca gaal googee. Daat ne ma baqiya min al arzaqi fa huwa li ghayri, mooy wërsëgi adduna yi amatu ci dara lu ci war a jëmati ci man, radiyallahu anhu wa arda. Nga xam ne maanaam bit weer wi tàmbalee mboolem addiya ji ñu fi indi ci penc ma ngay dem dugal ko ci gaal googee. Xam nga Sëriñ Tuubaa day ku sellu ndeysaan te am jom te ne man jàpp naa ne wéradi woon na, waaye wéradi gi kenn mënu ko xam ci moom. Suñ Cheikh Takko nee na amul kenn koo xam ne seet na ko wala mu gis ci moom mandargay wéradi wala mandargay tëre wala dara wala ñu ne ko tee nga mos ci lii, noonu mu ko waxee. Waaye nag buñ demee ba 16 ya ca gaawu ba, xam nga altine la dellu moom mooy li wër moom. Xam ne Rasulullah ci bis boobu la demoon, xam nga sallallahu alayhi wa sallam, bisu altine. Altine ji wér na ndax dinaa ko wax léegi. Mooy gis naa mbindum boppam loo xam ne moom moo ko bind, loo xam ne daa wax ne yàlla defal na ko tawfeex yoor yoor altine ci la fi jóge. Loolu mbindum boppam ba mu koy bind boobu loolu xewagut. Yàlla dogal nag bañ ne ginnaaw suba la nag ci gaaw bi nag la moom bis yooyu yëpp mi ngi julli si, moom waxtu rawu ko ba ci gaaw bi mi ngi julli si. Ñëwee ba ci gaaw bi nag ci Tëkkusaan gi nag bi mu jullee ba noppi nag la def nag xutba bu kutt, moom la ñuy tuddee xutbatu wam sasin, dénkaan bu am solo boo xam ne mboolem ma ne yoon wépp ak dénkaani sëñ bépp da ko caa gàttalaat. Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana beral na ko téere, moom la tuddee xutbatu wam sasin. Dénkaan boobu ay waare la ak i ñaaxe ak i dénkaan yoo xam ni yu gàtt la. Sëñ Mat Lamin nee na sëñ bi daa wax ne na ñëpp daje, maanaam mboolem téere bi yëpp nañ fa daje jullee fi takkusaan. Bañ jullee takkusaan ci bisu 16 fan bi, bañ jullee takkusaan ba noppi nag mu laaj kam haadal yawmu min ash-shahri, bis bi ñaata fan la ci weer wi. Xam nga Rasulullahi loolu la defoon ca xajjatul wadaa, ayu shahrin haada wa ayu yawmin haada. Saxaaba yi bu ne leen ayu shahrin haada, weer yi wum doon, ñu ne ko allahu wa rasuluhu a'lam, yàlla ko yonent ñoo gën a xam. Te saxaaba yi xamoon nañ ne weeru tabaski lañ ne, weeru kii tabaski lañ ne, xam nga. Waaye ñoom duñ bëgg a jiitu yonent bi ci lenn, wala ñoom ñooy murid yu mag yi, xam nga, ñoom ñoo mën a teggin ndeysaan, radiyallahu anhu wa ardaahum. Moo tax suñ bi loolu la laaj, xam na bis yi waaye laaj na leen bis bi ñaata fan la, ñu ne ko tey de mooy 18, 6. Mu ne nag maa ngi leen di dénk ngeen toog te bañ a génn fii ba gàmmu gi weesu, bu kenn génn fenn. Daal ci teg nag ne maa ngi leen di dénk ngeen jaamu yàlla. Tegtaloo ci aaya bi nga xam ne yaa ayyuha alladina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul xayra la'allakum tuflihun. Daana na ngeen góorgóorlu di jaamu yàlla tey def tey jëfu yiw te yàlla rek tax. Wax ne ñi nga xam ne suñu borom dañ tënk ba mënuñoo jaamu yàlla, ñoom de dañoo amul tawfeex, ndax jaamu yàlla ku ko suñu borom tawfeexal rek am nga tawfeex ju rëy, xéewal na la xéewal gu rëy rëy. Moo tax nee na maa ngi leen dénk ginnaaw suñu borom def na leen tawfeex ngeen xam ko, gëm ko, di ay jullit. Bokk na ci xàq ji ngeen ko amel nag mooy di jëfe ay ndigalam, te ndigal yooyu moo leen di yóbbu àjjana, mooy yoonu àjjana. Di moytu ay tere moom suñu borom, ndax tere yooyu mooy yoonu safaanu bu àjjana di sawara. Daal cee teg ne seen yitte jëpp neen ko jëme ci ñaari mbir, waaw, mooy ngeen jéem a xam li yàlla bëgg ngeen di ko def te di ca jéem seen kem kattan, jéem a xam li mu bañ ngeen di ko moytu seen kem kattan. Ne loolu nag na ngeen ci moy ak seen ñaari loxo, wa suddu aydiyakum ala haatayni masalatayni, na ngeen ci ngoy ak seen ñaari loxo. Daal ne mbooleem xam-xam yi ña jiitu woon ak ñi mujj ñëpp génnut lii, jëfe ndigal bàyyi tere, loolu mooy ak ragal yàlla, xam nga. Ginnaaw bi nag mu teg ci ne maa ngi leen di dénk ñetti mbir, mooy na ngeen farlu ci julli juróom, na ngeen ci farlu, te it na ngeen farlu ci sarax, fonk sarax, waaye na ngeen fonk ñaan. Ñett yooyu nee na neen ko fonk. Loolu la mujj dénke, loolu rek la wax ci takkusaan bi. Dugg na fatu ba timis mu julli si, ñu julli see timis it dénkaane waat na, waaye moom it dénkaane bu gàtt la, dafa wax sëñ Mat Lamin ne ko jàngal njëlbéenu suratul Baqara. Sëñ Mat Lamin jàng alxuraan ju neex ni mu ko daa jànge. Ginnaaw bi mu defee a'uuzu billahi min ashaytaani rajim, bismillahi arrahmani arrahim, teg ci alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqina alladina yuminuuna bilghaybi wa yuqimuuna alsalata ba ca muflixuuna ja. Mu ne ko taxawal. Bi mu taxawee sëriñ bi ne ko loolu de mooy melo yi ñi gëm yàlla, ndax ñoom ñi ngi mel ne ay ndab yoo xam ni kaw gi ubbuñu ko, suuf gi nag dañ ko sakk ba dara mënu cee sew. Nee na ñi gëm yàlla noonu lañ mel, seeni xol noonu la mel, lu ci dugg ci leer dootu génn. Nga xam ne fuñ ci leer, fuñ yegee leer rek, leer gi day mën a tabbi seen xol, te bu tabbi itam du luy génnaat, dafay def. Daal ne ko wéyal, mu wéy inna alladina kafaru sawaun alayhim anzartahum am lam tunzirhum la yuminuuna ba ca wa lahum adabun azim. Mu ne ko taxawal, ne ko loolu mooy yéefar yi, ñi gëmul yàlla, ñooñu moom ñi ngi mel ne ndab yoo xam ne dañoo sakk kaw gi, dégg nga, ak suuf gi itam, nga xam ne tey dara mënu cee dugg, ñoom ak leer mënta tabbi seen xol, xam nga.
Daal ne ko wéyal: wa min annaasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axiri wa ma hum bi muminina yuxaadicuuna Allaha walladina amanu wa ma yuxaadicuuna illa anfusahum wa ma yashcuruuna. Mu ne ko taxawal, ne ko ñooñu nag ñooy naafiq yi, ñooy ñi nga xam ne seeni ndab ubbi nañ kaw gi, waaye suuf gi itam dafa ubbiwut. Ndab la loo xam ni kaw gi daa ubbiku, suuf gi ubbiku, nga xam ne bu ca dara duggee itam day génn fële ca wet ga ci des, dara du fa taxaw. Ne ko loolu mooy naafiq. Naafiq ak leer mën naa dugg ci xolam, waaye du fa sax, ndax gëmu ci dara moo tax. Daal di jeexal nag ci ne delluwaat ci li mu wax ne yuminuuna bi ma unzila ilayka, ne ko loolu, ne leen loolu de mooy alquranul karim, mooy ñi gëm Yàlla dañuy gëm li Yàlla wàcce ci alquranul karim. Waaye dañ cee teg it wa ma unzila min qablika, mooy lam wàcce woon njëkk alquranul karim, téere ya ko jiitu woon dañ koy gëm. Dar cee teg moom sëriñ bi ne loolu de xam ngeen xikma bi mooy suñu borom daa jublu ngeen moytu li ñuy wax parparloo, ni ko yahud yi defee ak nasaraan yi. Foofu la yem. Xam nga yahud yi dañ ne nasaraan nekkuñ ci dara, yaa nasaraan ni yahud yi nekkuñ ci dara, kenn ku ne di weddi sa morom. Mu ne loolu la leen suñu borom di moytu. Loolu lu baat boobu la mujj wax ci kaw suuf, ci mbooloo mi boobu. Daal di fatuwaat nag, fatuwaat bisu gaaw bi la, bidéer bi ca fajar julli si na, waaye dénkaane daa judd rek daal di dëpp. Sëñ Cheikh Fatou Tacko itam wax na ne maanaam bisub dibéer bi ci yoor yoor, nee na ñëw na ba fekk ko fi mu toog. Nee na boobu mi ngi ko fekk mu toog ne tekk jublu penku, ni mu daa def, nga xam ne dawul toog ci kaw lal bi, waaye day toog wéeru ci lal bi. Radiyallahu anhu wa ardaahu. Man ni ma koy xaw a jeexee rek damaa xamul noonu la demee, waaye jàpp naa ne booba ma ne xëy na am na lu mu yëg ci yaramam, waaye dawul jàmbat. Xam nga moom nasaxtu bi shukri shikaayatan la waxoon, dawul jàmbat te mësta dem docteur itam, mësta jéem a sàkkoo faju ci kenn ku ma Yàlla, koo xam ne mësta tàllal loxoom keneen ku ma Yàlla. Yadi li mughnin karimin nafiin samadin laa li darahima taati min sulati, mësta tàllal loxoom. Xam nga lu jafe ngi noonu, Sëñ Tuubaa daa muy daje ci moom yoo xam ne ndax dëgg Yàlla mësi su xam kum daje ci moom. Ah, day jàmbaar joo xam ne pas-pas bi mu amoon, pëstéef bi mu amoon, dogu bi mu amoon, ni mu doyloo woon suñu borom tabaraka wa taala, ni mu yaakaare woon Yàlla. Loolu sëñ bi maanaam ba léegi dese nañ ko xam yaakaar naa, ndax jëmm joo xam ne fi ne yi ñu tudde laj muy 33 yoo xam ne yu dagan la, waaye mu jaay ko, li ñuy wax da ko jaayante, nga xam da ko jaay te du ko def mukk ci kaw suuf, yoo xam ne moom nee na du ma ko firi ci bayit, nee na man du ma ko firi, waaye gars yi ñu ko jéem a firi, wax ci wax naa lii ci la bokk. Murid day gis loolu ñu bari ñu ko wax, ñenn ñu ne lu mel ne wokkatu boole woon na ko ci, ak ñam yu bari yoo xam ni da ko jaayante du ko jëfandikoo, ak boole ñaari rëndaay ni ko sëñ Basiir waxee, loolu moom da ko jaayante woon. Lu mel defe ne suukar ak café mel ne dawu ko boole jëfandikoo, daana ko boole joxe nag, ak yi ni demee. Ak xeeti naan yu neex yëpp da ko jaayoon, nga xam ne yëpp mosu ko jëfandikoo. Radiyallahu anhu. Moo tax lu ko mën a dalit kenn du ko xam. Njëkk loolu it tëju na, xam nga juróom-ñeenti fan yoo xam ni sëñ Cheikh Fatou Tacko nee na dara ci ñam maanaam dugaluñ ko, nga xam ne lekkut naanu, du ñam du naan. Mooy jëmm jooju sëñ jëmm ji yëpp ma ngi dem, waaye nag loola moom buñ ko classé ci bëtin rek fi ne day daal di xam nga doon loo xam ni, waaye fi ne boo génne wetu bëtin gi da ngay gis ne day yaa tàggatu, maanaam dund jëpp ci loolu la dund, maanaam koo xam ne mësta lekk ba suur, mësta waxtaan ba tànn, mësta am lalub tëdd ci kaw suuf, guddi yëpp da koy def xiyaamu leen. Moo tax noonu doon dunde radiyallahu anhu wa ardaahu. Moom nag sëriñ bi bisub dibéer bi, dégg nga sëriñ Cheikh Fatou Tacko nee na ñëw naa ba fi moom wax ak moom ne ko nee na ba mu ñëwee sax dane ma waxal sëñ Afe rakkam ne ko bu julli jotee na dem jiite mbooloo ma. Sëñ Cheikh Fatou Tacko nee na ma dolli ci ne ko soxna Awa Sarr day daa xaw a tawat, ñu di ko sàkkalub ñaan. Neen loolu lañ waxante, ma daal di génn. Ca la fatoo nag, nga xam ne julli si wut tisbaar, takkusaan ak timis, gee ak fajaru altine bi.
Waaye lii xam le ne ci altine bi la dellu ca borom yu bare bari la. Bañ ne suba la sax ci guddi gi nag am na ko fa dugg, sëñ Baara yi nett la loolu, xam nga daa am ñu ko nett yu bari, sëñ Cheikh Fatta ko nett na ko, sëñ Mat Lamin nett na, sëñ Baara Mbakke bind na ci téere, moom fekkiwu ko, waaye sëñ Maxtaar Sylla ma ko fekk woon moo ko nett li. Sëñ Cheikh Fatta comme daa fekke, sëñ Mat Lamin moom daa fekke. Léegi nag sëñ Baara dafa wax ne sëñ Maxtaar nee na ko moom bañ ne suba la altine ci guddi, guddi altine bi, ne suba la ci guddi, nee na ñëw na fi moom, dégg nga, taalal ko lamp bi, ndax xam nga sëñ bi noonu lañ ko daa defal, maanaam bu masaa fàtte teewul lamp yi muy jëfandikoo ci biti la ñuy toll di ko taal, duñ dugg ci néeg bi. Man ñi seen liggéey jàmbaar lañu, technique yoo xam ne ba léegi yaakaar amu ko fi ne defaloon nañ ko sax uppukaay boo xam ne ci biti la ñuy toog di ko upp, di ko kii. Sëñ Cheikh Fatta ko nee na xam nga néegi seng la woon yoo xam ne daa tàng, te sëñ bi daa amoon tàngoor, maanaam nitu yàlla yonente bi sallallahu alayhi wasallam gis nga daa bari woon tàngoor, maanaam borom ruuxaani bu kawe day bari tàngoor. Xam nga loolu mu mën ne am na. Léegi nag moo tax dañ ko defaloon uppukaay boo xam ne ci bitti la ñuy toog, maanaam di xëcc buum bi, boo ko xëccee mu upp ci biir. Maa ngi yooyu yëpp dañ ko defal mu defal. Maa ngi xam ne sax dañoo bëggoon Sëñ Tuubaa, te lépp loo xam ne moom bëgg na ko rek dañuy ak lu koy gën a noppal ak loo xam ne day jagal mbiram rek, fii xam nga dañ ci daane. Moo tax sëñ Moxtaar Si la mel ne ñëw na ba taalal ko ci léegi nag bañ xëyee bisu altine bi nag moom wér na ne ci la dellu ci boromam. Yàgg na maa wax ne bu njëkk jàppoon naa sax ne boo murid yi xëy na li baaxee rek bëgg koo dëppaleeg yonente ba ci bisu altine bi, waaye ginnaaw bi nag laa gis mbindam moo xam ne da cee wax ne kataba allahu tabaraka wa taala anna katiba hadihi alxurufi la laxuuqun bi rabbihi yawma lisnaini ba'da an salla duha. Nee na ci bind xaraf yi suñu borom bind na, dogal na daal ne dana dellu ci boromam bisu altine ginnaaw bu mu jullee yor yor ba noppi. Xam nga ci jullikaay bi lañ ko fekk, xam nga naari gànnaar dañuy nett li ne moom ci sujjóot la demee, te loolu gëm naa ko te mboolem yi niñ ko nettalee itam day firndeel loolu. Moom daa waaj ba jekk, radiyallahu anhu wa ardaahu, daa waaj ba jekk. Dèjà radiyallahu anhu. Sëñ Moodu Bousso moom sëñ Mbàkke Bousso xam nga loolu la wax, nee na naama yawma lisnaini aama sumusi xayu mabdaa shuhurihi dastinaari. Dégg nga am na sëñ Ahmadu ibnu Sahid, ñeneen jàpp ne sëñ Mandumbe la, ndax dafa def xasida gu mag ci martial ko. Moom wax na ne war raajixu yawma lisnaini athamina asara fi min shahrillahi almuharram. Nga xam ne kon mag ñooñu jot a bind ñëpp wax moom ja xam nañ ne wax nañ ne bisu altine boobu daal ci dem. Léegi nag altine bi yendu nañ ba ci suba ca talaata ja nag fàttu na te xamuñ ci moom dara. Fekk boobu sëñ Mourou Moustapha mu baax ma al karim radiyallahu anhu jàmbaaram jooje nga xam ne yàlla ko ko tànnal, ndax sëñ Tuubaa moom wuutu ko, xam nga moom kenn mënu ko. Sëñ Mourou Moustapha moom tànnee ko suñu borom la, moo tax mu mën a wuutu sëñ Tuubaa, mën a dalal xel mu nit itam ginnaaw bi ñu mën koy ñu di ko xoolee ku baax itam. Maa ngi fàttaliku mag ñi daa suñ mag ñi la ci dëkk ba daa nettali ne sëñ Mourou Moustapha ginnaaw borom daaru, xam borom daaru moom nekk na fa 6 weer bañ lijjanti ginnaaw sëñ ba noppi mu jël ci Daaru Muxti. Ginnaaw ba nag am na biir boo xam ne ginnaaw bi mu gisee waatee sëñ Mourou Moustapha nag wax na ne jotaay ba sëñ Mourou Moustapha ba mu ko joxee loxo rek ñoom ñaar ñëpp sëñ Mourou Moustapha ci moom daa jooy, moom it mu jooy, ndax xam nga boobu da ko fàttali sëriñam bu baax ba radiyallahu anhu wa ardaahu. Xam nga borom daaru Muxti sëñ bee ko seeral ne moom da ko bëgg ayyuhal mazbuuxu bi xubbinaa, lan la ko waxoon. Moo tax noonu la demee. Bu defee nag sëñ Mourou Moustapha fekk na moom daa nekkoon ci tukki, waaye moom it ci bis boobu dañu bisi bisu talaata bi ne moom kenn woowu ko, kenn woowu ko téléphone, kenn moom moo jëkkee rek. Te ñam daaru ñaaxeen la ñu wax ne fa la ko fekk, waaye ñam àndaloon da leen wax ne sama kër ga ca njéeréem dama faa fàtte loo xam ne mënuma koo yónnee. Moo tax mu bàyyi ñam àndaloon ca tukki ba, moom kese moo dëpp jaar ca Maam Cheikh Anta ca Gaawaan doog a ñëw njaareem. Bi mu agsee nag ci bisu talaata bi, sëñ Mat Lamin ba mu ko gisee ci la ne ko bala ngaa dem de nañ jéem a xam ci sëñ bi dara, ndax maa ngi laaj gaañ yi xamuñ ci moom dara. Ci la ñëw nag moom Cheikh Mouhamadou Moustapha mu baax ma, sëñ Cheikh Fatta ko nett na ko, sëñ Mat Lamin am na lu mu ci nettali ginnaaw timis ji ci bisu talaata bi, dégg nga, ànd ak sëñ Abdoulaye Diop Lawna ak sëñ Cheikh Khary Dieng ak sëñ Makhtar Sylla Ak sëñ Mat Lamin Jóob Dagana. Ñu fekk si sëñ Cheikh Fatak ko moom it. Nee na romb nañ gaa ñi booba ña ngay waxtaan, murid yi xamuñu lu xew. Ndeysaan. Ña ngi ci biir, nee na sëñ Cheikh Fall Xattaab ak ñoom nee na ñu ngi toog jotaay def seen jotaay ñoom. Nee na sëñ Modou Sa nee na sëñ Cheikh Fatak ko nett na ko, nee na bi mu ñëwee laaj ma ana sëriñ bi, nee na ma yóbbu leen ba ci bunt bi, ndax booba kees gi ne ci bisu bi ne suba la altine, bisu altine bi ci suba da génne ci, wala guddik altine gi ba ne suba la da génne ci kees gi dem ci geneen kees. Bisu altine bi dafay taw ab taw boo xam ne sëñ Ibnu Amar da doon dem doon duy ndaay. Ginnaaw bi ñu gis sëñ bi jaar ci kaw ay tànkam, ñoo xam ne kon kat kon ca la génne ca kees gi. Sëñ Cheikh Fatou ko neen ci lañ xam ne ca la génne kees gi dugg ci kees gi. Ndeysaan taw ceppal am mag ñu wax ne am na sëñ baar ni mu ko nett li mel ne taw bu xaw a yaatu la, waaye mag ñi daañu xam ne taw ceppal la boo xam ni boo mooy taw bu taw boo xam ne boo dëggee sa tànk bàq bi day taw. Xam nga loolu dañ ci loolu lépp dañ di xamal ne lu fi xew rek ginnaaw lii la xew, xam nga. Gis na jeex itam ginnaaw. Radiyallahu anhu wa ardaahu. Moo tax nag sëñ Modou Moustapha mu baax ma radiyallahu anhu bu ñëwee nee na laaj leen, ñu ne ko fii de la ne. Booba ñoom dañoo jàpp ne néeg bi da koo tëj, fekk naka te tëju bunt bi. Loolu ba tey seetloo ko ñoom sëñ Fall Cheikh Fatak ko nee na sax bu ma xamoon ne tëju ko danaa fa jéem a dugg, waaye ngir yóbbul ko dara wala jéem ko gëstu, waaye nee na daa jàppoon da koo tëj, waaye tëju ko. Moo tax bi ñëwee nag nee na sëñ Modou Moustapha yebal sëñ Mat Lamin ak sëñ Maxtar Sylla ngir ñu xool ko. Sëñ Maxtar Sylla moo jiitu yor làmp photophore yooyu ñu la yor. Nee na bi mu agsee moom nee na ba mu naree ba mu duggee ci néeg bi rek la daal di dëpp. Sëñ Mat Lamin nee ma laaj ko làmp bi waaye nangu ko ko jox. Loolu sëñ Cheikh Fatak ko wax. Nee na sëñ Modou, maanaam sëñ Cheikh Fat, sëñ Mat Lamin moom it moom nee na doo ko yërndu làmb ba daj ci mujj sedd ja radiyallahu anhu wa ardaahu. Ñu doog a ñëw ci Modou Sa nag ne ko kii sëñ Modou Sa laaj sëñ Matar Sylla, sëñ Matar Sylla moom dana ko làmb du ma la ko jox mukk ngay dugg fi. Waaye sëñ bi ko sëñ Modou Sa laajee moom jox na ko ko radiyallahu anhuma wa anhum jami'an wa ardaahum. Léegi nag sëñ Modou Sa nag radiyallahu anhu moom ci la wax sëñ Modou Lamine moom mu dugg. Sëñ Modou Lamine moom bi mu njëkkee dugg dafa nuyoo assalaamu alayka ya xadima rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa radiya anhu. Nee na tontuwut. Sëñ moom boo ko mësaa nuyu faaw mu tontu, boo ne assalaamu aleykum faaw mu tontu. Léegi nag sëñ Modou Saïd bi mu ñëwee loolu la assalaamu aleykum ayyuha sayxu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nee na taxul mu tontu ko radiyallahu anhu wa ardaahu. Nee na nag ci la wax sëñ Maxtaar ne ko jox ma làmp bi, daal di nii daal di dugg. Ba mu duggee nag xam ne lay xew xew na radiyallahu anhu wa ardaahu. Mu daal di tudd Yàlla moom sëñ Modou Sa, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, daal di wax la ilaha illa allah. Waaye ñoom ñu jàmbar lañ, suñ bee leen waajal ñu am sago lañ itam, ndax liñ def ba toppatoo ko ba lijjanti ko ba waa dëkk ba yëguñ ci dara fi ne juróom benn ñooñu yi nga xam ne ñoo fa nekkoon daanaka kenn ñetteel dem te wax fexe na ba wax ko gouverneur bi. Ànd na sëñ Balla Coro moom sëñ Modou Sa, maanaam ànd na sëñ Balla Coro ba dem ca gouverneur bi yëgal ko ko, ndax sëñ bi xam nga ci loxoy tubaab bi la nekkoon, résidence surveillée la nekkoon. Gouverneur bi biñ ko waxee dañoo xam ne moom mënu ko gëm moom, ndax ñoo xam nga lu ne jéem nañ ko ci jël bakkanum sëñ bi, mënuñu fexe ba jël bakkanam, moo tax loolu mënu ko woon a gëm. Moo tax ànd nag moom ba agsi ci kër gi ba gis ko ba xam ne nag kon li ñu wax noonu la demee. Waaw, sëñ Moussa sàkku ci moom mu ngir mu bindal ko autorisation bi nga xam ne moo tax ñu mën ko yóbbu. Dénk ko itam li murid dajale woon ci xaalis bi nga xam ne moom mooy 28 yi ñu doon waajale jumaa ji. Xam nga tubaab moom ak xaalis moom te xaalis bi ñu ko jox xaalis bi rek moom la daal di signé, moom daal di fexe ba defal kayit. Doon ndax ñoom bëgguwuñ ko noonu xam nga. Waaye sëñ Moussa ci yewoom sama sëriñ baaxul sëñ Abdou Khoudoss daa wax ne moom bu dul woon ak wetu batin bi ak li muy doomi sëñ bi lépp itam xel mi rek nee na xel mi ko Yàlla jox mën naa yor àdduna. Mi ngoog sëñ Modou Sa nag daa woo sëñ Basiru, sëñ Basiru bi muy ñëw Moom it moom ànd ci. Sëñ Modou Sow itam daa digal sëñ Mët Lamin Jóob Dagana ak Mouhamad ibn Abdourahman Tandaxi ne leen ngeen waajal ko. Ñoom it nee nañ bi ñu agsee fekk nañ ko mu sell, ndax dafa waaj ba jekk. Waaw, dafa waaj ba jekk, radiyallahu anhu wa ardaahu. Nee na moo tax ñu dolli ko taaral, radiyallahu anhu wa ardaahu. Ci loolu nag lañ tàmbali def pexe ngir yóbbu ko Touba, radiyallahu anhum. Pexe yi maanaam pexe yi mooy gaa yi nekkoon ci bunt bi di waxtaan, murid yi nga xam ne xamuñu lu xew ndeysaan, radiyallahu anhum, ñoom ñu fexe ba wëlbati leen ba yóbbu leen ci yeneen i bunt. Xëy na am na ñu bari loo xam ne ñu bari xam ngeen nuñ demee, damay bañ mu gën a gudd sëñ bi. Loolu amee itam juróom benn ñoo doon jox ci génne ko. Oto bi itam oto sëñ Balla Cor la yaakaar naa, du ma jumut. Waaw, ci lañ ko yóbboo. Su ko defee sëñ ñi ko doon yóbbu mooy sëñ Mat Lamin moom yi ak sëñ Mouhamad Abdourahmane Tandaxi moom ma wax ni ak sëñ Cheikh Khary Dieng nga xam ne li nga xam ne jaay la ci sëñ Basiru ak sëñ Cheikh Takko, sëñ Matar Silla ak sëñ Saïdou Mbacké nga xam ne doon bàyyi la ci waa kër sëriñ bi, nekkoon bëkk nekk ci sëñ bu mag bi itam. Ñooñu ñi ko doon toppatoo boobu nag ngir génne ko ba yóbbu ko. Léegi nag waaye ñëpp demuñu, ndax sëñ Modou sax xam nga demut Touba, dafaa des diggante ginnaawam ak kër ak yu bari yu mu waroon a toppatoo. Moo tax sëñ Basiiru moo ànd ak ñoom ak sëñ Cheikh Khary Dieng ak sëñ Mat Lamin ak Cheikh Mouhamad Abdourahmane Tandaxi ak sëñ Matar Sylla, ñoo dugg ci oto bi yóbbu ko, radiyallahu anhu wa ardaahu. Bañ àggee nag ci lañ yebal sëñ Abdoulaye Diop law na lew na ngir mu waxi ko borom Daaru Muxti. Yebal yaakaar naa sëñ Cheikh Fattako moo jógul mu dem Gede wax ko sëñ Mbàkke Buso ak sëñ Fallu itam ñu yebale wa ca Ndindi ak sëñ Abdourahman, sëñ Abdourahman Lo ca Daaru Alimul Xabir ak sëñ Mandumbe ak sëñ Mat Lamin Gay ak sëñ Baara Xari Faal, sëñ Baara Gay. Ñooñu dañ cay yónnee diir bu gàtt ñëpp daje. Ñoom nañ oto bi sax leen jaaxal mooy jóge nañ Njaareem, bi ñuy génn moom dañoo fay lamp yi ba génn, ndax buñ ko taalee sax dañ la gaa yi dañ laaj fu ko oto bi jëm, waaye ñu fay lamp yi ba génn dëkk bi. Ñu génne dëkk bi itam ne suut nee nañu àgg Touba, diir bu gàtt daal lépp daje. Daaru Muxti xam nga sore na Touba, waaye xam nga mag ñi moom ñëpp lëkkaloo woon, ñoom seen xol daal lëkkaloo woon ak xolu sëriñ bu mag ba, la xew fa sëriñ bi rek xew xam nañ ko. Misaal bi mooy borom daaru bi mu wax, am na ci mag ñi sama maam ju ma daa nettali bëkk néeg bi mu fanaanal keroog, ndax xam kees gu ne daa am bëkk néeg bu ko yoroon. Bëkk néeg bi mu fanaanal ñu ngi koy wax sëñ Majabel. Sëñ Majabel nee na dañoo julli timis rek, mu ne ko na defaral ma café ndax damay jàng alxuraan. Nee na mi ngi sol ab turki ni ab forog ak ab forog, waaw. Nee na di jàng alxuraan di bagg rek ci kër gi. Nee na mu tàngalal café ba mu yàgg mu ne ko da ngay dem ci toog ci buntu kër ba, boo gisee luy nuroo ko oto nga ñëw wax ma ko. Nee na mu toog ci bunt bi, léeg-léeg mu séen lu xuy, léeg-léeg mu séen lu xuy ak a dem ba séen loo xam ne nee na bu ma nee ko gis naa ay oto sax du ma juum, mais ma ñëw ne ko séen naa lu nuroog ay bëti oto, ay bëti oto. Nee mu ne nga xam ne moom duggatu ci néeg ba, noonu la génnee taxaw ci buntu kër bi, nga xam ne sëñ Abdoulaye Diop ñoom bu ñëwee ci buntu kër bi lañ ko fekk. Ne ko ba mu ñëwee nee na ndaw la lam ko wax mooy sëñ Mourou Moustapha de moo ma yónni, nee na sëriñ bi nee na ngeen daje Touba, noonu la ko wax. Noonu lañ def ba dajale ña fa daje ñëpp. Ñu ko bi ñëwee nag ñu waajal ko wàccaay woo xam ni bërëb ba nga xam ne fa lañ ko denc sax moom sëñ bi moo ko waxoon, radiyallahu anhu wa ardaahu. Daanaka ba fajar di noppi nag, ba fajar di jot booba lañ noppi. Loolu moo doon xew-xew bi, waaye yàlla def na dëkk ba kenn yëg ko, waaye njëriñ nit kenn yëg ko. Waaw, bañ noppee nag sëñ Mbàkke Buso moo jiite ñu julli suba. Borom Daaru Muxti sànni fay kaddu dénk mbooloo ma, dégg nga, Ñu doog a nag wuti ñoom ñëpp daanaka ñu ci bari bokk ci ñoom ànd wuti njaareem. Loolu nag xew-xew la boo xam ne moom noonu ma ko waxee, xew-xew bu rëy la, ndax Sëñ Tuubaa moom doon jëmm joo xam ne ku ko xam rek di nga ko sopp, ku ko sopp doo bëgg a teqali ko moom. Waaw, moo tax mag ñi moom biñ demee ba gisatuñ ko, mu nekk lu rëy ci ñoom, lu diis ci ñoom, lu metti ci ñoom. Xam nga sëñ Moussa Ka baytam yooyu mu wax ne adduna wéet na, kenoom ya war na, jinam ya naay na, ngir Bamba dem na. Adduna rus na, mbaaram ma rës na, sëŋeem sa toj na, ngir Bamba dem na. Adduna rës na, barke ba dem na, ndax moo doon barke adduna. Meññet ma saay na, meññet ma saay na, ngir Bamba dem na. Adduna wéet wéy na, sopp ko wéy na, gedd ko jot na, ngir Bamba dem na. Cheikh Mouhamad Abdallah al Alawi xam nga dafa wax ne walakinnani lam ulfi illahu mayitan bihi xasada al axyaawu ahlal maqabiri. Nee na moom laa gis koo xam ne dem na yowmal xiyaam, maanaam ñëpp ñeewaa yowmal xiyaam ngir bëgg, maanaam xam ne am na gan goo xam ne ku ne bëgg na ko gane, ku ne bëgg na ganam. Waaw, waaye nag ni ko Cheikh Ibrahima Diop Massa yi wax ne bu kenn wax ne dem na, nee na man qaala qad dahaba alxadimu dafina faqad iftara isman alayhi mubina. Ku wax ne dem nga wax nga loo xamul, ndax hada ibnuhu lhaadi Muhammadu Mustafa warisa alxilaafata wal makarima fiina. Cheikh Mouhamadou Moustapha mooy ki dalal xel yi. Moo tax waaye xew-xew bu rëy la nag ci murid yi, ndax Sëñ Tuubaa moo doon wéttalu murid yi. Xam nga boo gisee Cheikh Abdullah Alawi yaakaar naa moo wax ne layaalin biha diinul xanifiyu du asri, wax ne diine jëpp bu ñu demee ci géej gi rek diine ji dañ ko jàpp tëj, jàpp otaas. Ala saahiri sawaami fi lqarri walqarri walxarri bakaahu jamiu lmuslimina kama bakat ala saxriha alxansaau baada tawa saxri. Moo tax nee na jullit ñëpp a ko jooy, radiyallahu anhu. Sëñ Moussa Ka gis naa mu melal maanaam murid yi seen tolluwaay, maanaam murid yi nga xam ne tey dem nañ ba gisatu sëriñ bi. Xam nga am tawfeex mu wóor na sëñ baa nga njéeréem, nga xam ne moom mën nga bàyyi li ngay def lépp jàpp yoon dem fekk ko fu ma ne rek noonu daa def. Gis nga bi mu nekkee gànnaar, maanaam yoonu gànnaar moom wenn yoon la woon, maanaam waxoon na leen sax ku kuy ñëw na nga jaar ca te yaakaar naa borom daaru mosu nangam ba mu bàyyi la, waaye ñu gaa yi kenn jarul foofu. Xam nga ba mu nekkee Jolof itam xam nga da waxoon ne kuy ñëw na nga jaar Touba ci sëñ Mbàkke Buso, waaye gaa ñi weneen yoon nañ jaar fekk. Bi mu ñëwee Jolof itam xam nga tubaab yi moom dañoo xamoon loolu, xamoon ne murid yi faaw ñu jëm ko fekk, ñu ne leen bis bu set juróom benn nit lañ ko may mu gis ko ci bis bi. Te kuy dem ci moom it faaw da ngay fay lemp, da ngay ñaan autorisation itam, da nga koy déclaré bañ xam yoon wi ngay jaar itam ak ñi ngay àndal ak li ngay war a yóbbaale lañ. Waaye loolu lépp murid yi teewut mu am wenn say lañ def ngir fekk ko fu ma ne rek noonu. Moo tax nag bu ñu amee bis maanaam amatuñ foo xam ne mën nga faa dem gis ko gisu zaahir, xam nga loolu maanaam lu diis lay doon ci ñoom. Moo tax sëñ Moussa Ka wax ne gumba gu ndaw gu mën la fer ndeyam ne mes lu ngeen ci xam, te amagul ku ko womat, te xamagul yoon wu jëmit, te mënta daw baraw lorit, te xel ma dof nopp ya tëx, xol bay xalam di firfir yi, rangoñ ya yol di car-car yi, cër ya ci des di bërbër yi, di jéem a jëf te ruuga lax. Bis bu xëyee déglu di jooy, baa muy yërëm telu ba yooy, soo ko gisee gët ya di xuuy, mbaa muy palamtu lu mu sax. Jamono jaa ngi wéete wéet, ku deeti jiitu te du jiit, ngëb ruu yi boole seeni mbóot, te mel ni géej du fer du nax. Maanaam xaal boobu moo doon xaalu murid yi radiyallahu anhu wa arda. Moo tax nag ñoom ñëpp ndeysaan jooy nañ ko. Sëñ Mat Lamin Dagana moo ko njëkk defalu marsiya bu am solo boo xam ne, waaye nag luñ jooy jooy rek la yonente bi waxoon, mooy duñ wax mukk loo xam ni Yàlla gërëmu ko. Waaw, loolu la yonente bi waxoon. Wax yonente bi ba doom ju baax ja Sayyidina Ibrahima ba mu noppaloo dafa wax ne inna al ayna la tadma wa inna al qalba la yaxzan walakinna ya Ibrahimu walakinna la naqulu illa ma yurdi rabbana, aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Maanaam xol bi mën naa am njàqare, ronko ji mën naa sotti ko, waaye du ma wax mukk lu Yàlla gërëmut.
Murid yi foofu lañ ne, lu mën a xewit waxuñu maanaam lu Yàlla gërëmut. Waaw, yooyu nañ ko nag. Suñ mat Lamin gis nga xasida gudd goo xam ne mi ngi tàmbalee ci mada cheikhu lil mawla alladi kaana yaabudu.
بلا زلال وكم من الأنبياء أعيانا فأعيانا يسر لي الخير وسمني وزير رشادي يا نافعا لم يزل برا ومنانا إليك قلبي وجسماني كذاك يدي يا هاديا لم يزل ربا وحنانا.
Baax sëñ kii, noo ngi jéglu bu baax, noo ngi jéglu bu baax sëñ, waaw, noo ngi jéglu bu baax. Xam naa kon moom daal Yàlla ñu ko Yàlla fayal moom sëriñ mag bi radiyallahu anhu wa ardahu. Sëñ Baara Mbakke ndeysaan doomam ci baax ji moom it maa gis xasidaam koo xam ne moom it jërëjëf. Maa sëñ la moom kon lu dugg ci laaj bi fay am na laaj wala jërëjëf.
Jërëjëf sëriñ Ahmadou, ñu sant bu baax.
يا الله يا.